واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul amdil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid meggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Ñoo ngi fii ci maktabatu Cheikhul Xadim, muy bibliothèque Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, ci site internet bi nga xam ne moo fi nekk, ñu koy wax Daaray Kaamil TV. Fas yéene ànd ak yéen jataay boo xam ne dafay jëm ci leeral jaar-jaari sëriñ bu mag bi ñu tuddee ko mboorum borom Tuuba. Mboorum borom Tuuba nag li doon yittey émission bi muy leeral jaar-jaari sëriñ bi, tàmbulee ko fi mu ganee jamono ba ni nga xamee noonu la làqoo ak li nga xam ne moo xew ci ak dundam. Waaye nag mboorum sëriñ bi buñ ci jéem a jàngat ak a jéem a leeral, gis nañ ne téere yi ci bind bari na lool, waaye nag dañoo tànn téere bi nga xam ne mooy As-Siraaju al Munir fi sirati Xadimil Basir, doon téere boo xam ne ab làmp la buy leeral jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekkoon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon téere boo xam ne ki ko bind ab gëstukat la, waaye doon ab sëriñ bu ñu xam di sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke, muy sëñ Cheikh mu sëriñ Muntaqa. Yaakaar naa ku jàngat da nga yëg ne mi ngi bind lu baree bari ci yoon wi, rawatina lu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi. Téere bi nag da ko génnee ci atum 2021, 1443, ñu moolee ko foofu ci Daarul Maarif bi nekk Maghrib, muy Maroc. Waa Mujammaa Cheikh Ahmad al Xadim li tarbiyati wa takwin, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko génnee, muy complexe Ahmadul Xadim bi nga xam ne dafa jëm ci jàngale ak tàggat nit, rawatina nag idaaratul majalis al ilmiya, muy direction bi nga xam ne moo yor li jëm ci njàngum majalis ma. Waaye téere bi dañ ko jagleel it lil madaris al islamiya al arabiya, buy école arabo islamique yi nga xam ne dañuy jàngale arab. Mooy programme boo xam ne dañ leen koo tëralal ngir ñu koy dugal ci biir école yi di ko jàngale. Kon téere boobu muy téere bii ñu yor di As-Siraaju al Munir, moom lañ fas yéene ànd ak mbokk yi incha allahu taala di ko jéem a leeral àllarba gu jot li ko tàmbalee 15 heures jàpp 15 heures 30. Téere bi nag am na lum ràññ ko loo xam ne am na solo lool, ndax da ko taalif mu nekk kitaab madrasi, muy téere boom dañ koy jàngale ci école yi, niñ ko baaxoo taalif noonu la ko taalifee. Dañ ci joxe exemple, muy boo xoolee ci njëlbeenu téere bi da nga gis laataa mu lay andil texte bi nga xam ne ci la bëgg a jàngale lu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi, mu andi la benn wasila, muy benn moyen, muy image boo xam ne dafay am lu dox digganteem ak texte bii mu lay waaj jox. Bu loolu jàllee dana la andil it ay maanil mufradaat, maanaam ay vocabulaire, muy ay baat yoo xam ne day ne ci biir téere bi yoo xam ne day aaje leeral, mu leeral ko ci biir. Bu loolu jàllee mu andi la benn xulaasa, maanaam benn synthèse boo xam ne da ci tënkaat texte bi nga xam ne moom la la jotoon a jox. Bu loolu jàllee nag mu doog a ñëw ci munaqasa, muy ay question yoo xam ne da koy laaj ki ko doon jàng, mu koy tontu. Kon téere la boo xam ne bu am solo lool, ñu leen koy bàyyiloo xel, muy As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Sëriñ Seex mu sëriñ Muntaxa taalif ko, ñu ciy fas yéene di ko ànd ak mbokk yi àllarba gu jot 15 heures jàpp 15 heures 30 fii ci Daaray Kaamil ci.
Ci site bi nga xam ne mooy Daaray Kamil TV. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dikk jotaay yi nga xam ne mooy ñëw ca kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen site internet bii di Daaray Kamil TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu si ngir fas yéene ànd ak jataay bi nga xam ne ñi ngi leen ko doon wax, muy Assiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir, muy jataay boo xam dafay jëm ci jàngale mboorum Sëriñ Tuba, muy jaar-jaari sëriñ bi ñu tuddee woon ko mboorum borom Tuba. Téere bi ñu tànnoon nag, waxoon nañ leen ne sëñ Seex mu Sëriñ Muntaqa mooy ki ko taalif, doon téere bu am solo bu am te ni bu yaatal lool. Bala ñoo dugg ci biir bind yi nga xam ne moo jëm ci jaar-jaari sëriñ bi, dana jaadu introduction yi nga xam ne moo ne ci njëlbeenu téere bi ñu taxaw ci, ngir dana am lu muy leeral lu baree bari. Bi ci njëkk mooy bi nga xam ne idaaratu mujamma'i as Cheikh Ahmad al Xadim ñoom ñoo ko def, muy direction complexe Cheikh Ahmad Bamba wala Cheikh Ahmadul Xadim bi nga xam ne sëñ Muntaqa moo ko taxawal, mu làmboo daaray alquranul karim, waaye làmboo ci biir majalis boo am te ni dañ ci jàngale téere xam-xam yi, waaye mu làmboo ci biir ab université boo xam ne dañ ciy jàng njàng mu kawe mi. Ñoom waa direction boobu nag, ginnaaw bi nga xamee ne tudd nañ turu suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay saxaabaam, dañoo wax ne ginnaaw loolu téere bii ab téere bu bees la boo xam ne mi ngi nekk ci sa diggante ñaari loxo, yow mi nga xam ne yaa koy aji jàng, yow mu tedd mi. Ab téere la boo xam ne dañ ko bind mu jëm ci jaar-jaari Seexul Xadim. Ki ko taalif turam di Seex Ahmadu Bamba al Xadim, di doom ci Sëriñ Muhammadil Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifa mbooleem murid yépp. Téere bi nag, moom mi ko taalif jotlikoo na ci biir téere bi ay gëstu yu xóot ak ay njàngat yu xóot yoo xam ne daa jëm ci jaar-jaari Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Mu gaaral ko ci ay épisode yu wuute lool, waaye leeralit ci biir téere bi li gën a fes ci station yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa ci ay jaaruwaay. Mu bindee ko nag ci style boo xam ne bu scientifique la, bu tegu ci xam-xam, waaye bu wér, di boole ñaar, muy boo koy liir da ngay yëg neexaay bi nga xam da nga ciy mën a bànneexoo ci sa wàllu ruu, waaye boo koy liir it da nga ci mën a jariñoo ci wàllu xam-xam, jëlee ci ay xam-xam yu bees yoo xamutoon yu jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Waa direction bi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci njàng mi ci mujamma bi, muy complexe, ñu wax ne bi téere daal dafa doon téere boom dafa ñëw ngir jël place am, waaye dafa ñëw ngir jël wàccuwaayam ci bibliothèque arabique islamique yi nga xam ne ñoo am ci àdduna bi, ngir moom sëriñ bi ko taalif da ciy présenté ndaw ñi nga xam ne ñooy doog a sosu doon ay jullit te nekk ci ban yi di jàng benn personnalité islamique boo xam ne jaadu nañu jàppee ko ci dëgg-dëgg royukaay, mu doon royukaay wu rafet ci pas-pas bu wér ak gëm-gëm bu dëggu ak jaamu Yàlla gu sell ak jikko yu rafet ak teggin yu ñu gërëm. Loolu lépp nag dafa mel ne dafay doon loo xam ne da koy jëmmal ci biir ak dundam, tàmbalee ko ci mbooleem étape yim jaar, nga dafay fees dell ak xeex, waaye dafay fees dell ak muñ, dafay fees dell ak dëgër ci ay principe am, dafay fees dell ci sax ci li nga xam ne moom la gëm, moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Téere bii nag dafa mel ne dafa doon téere boo xam ne ki ko taalif am na benn widd bu amoon ci wàll manhaj, maanaam ci côté méthodologique. Widd boobu nag day mel ne téere bi dafa ñëw ngir sàkk ko, waaye amoon na tamit ay yenn yàqu-yàqu yu ndaw a ndaw yoo xam ne Suñu école arabo islamique yi ñu ngi ko doon dund ci seen programme yi nga xam ne tegoon nañ ko ngir di ko jàngale. Te loolu li ci gën a fes mooy buñ xoolee dañuy gis ne programme yooyu daanaka dafa amoon ak wéet ngir ñàkka jàngale jaar-jaari suñu mag ñu baax ñi ñu xam ci réew mi, doon ay niti lislaam, doon ñoo xam ne bàyyi nañ seen ginnaaw lu rëy rëy ci histoire ci jamono jii ñu toll. Ki bind téere bii nag, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko tawfiq ci lu baree bari ci yoon wi mu jaar ngir gaaral jaar-jaari sëriñ bi, jaare ko ci biir téere bii di Assiraajul Munir ala sirati xadimil basir. Yooyu nag muy tawfiq jooju ko suñ borom defal dafay feeñ ci anam yii di waaj a ñëw. Bi ci njëkk mooy ki bind téere bi, bi mu bind téere bi sàmmoonte naag nattuwaay yi ëpp importance yi nga xam ne ab téere buñ bind ngir di ko jàngale ci école, nattuwaay yooyu war na ca am, moom sàmmoonte na ak yooyu. Ngir buñ xoolee dañuy gis ne dafay présenter ab texte ci njëlbeen, su paree mu indi ay leeral yoo xam dafay jëm ci yenn baat yu nekk ci biir texte bi mu indi, te baat yooyu jafe, mu leeralaat ko ba mu gën a leer. Laataa mu koy tëjee nag benn synthèse boo xam ne da cay tënkaat texte boobu nga xam ne moom la andi woon ci njëlbeenu téere bi. Su boobaa nag mu dog caa teg ay question yoo xam ne da koy laaj jëme ko ci ki doon jàng téere bi, ndax dégg na ko wala dégg ga des na. Ñaareel bi ci yi nga xam ne suñ borom defal na ko ci tawfiq mooy ki bind téere bi gëstu na gëstu bu xóot a xóot ci tànn al madda al ilmiya, maanaam matière scientifique bi nga xam ne mi ngi koy indi ci biir téere bi. Day mel ne tànn na ko tànn bu xóot a xóot, jaare ko nag ci ay delluwaay yu wuute lool. Ki nga xam ne mooy jàng téere bi dana seetlu ne ki bind téere bii di Sëriñ Seex moom Sëriñ Muntaqa amut benn maaluma, maanaam amut benn connaissance wala amut benn xam-xam wala benn histoire boo xam ne dana ko andi ci biir téere bi lu dul ne wérlu na ko bam wér mu doog koo yaxal. Ñetteel bi ci jagle yi nga xam ne am na ci muy tawfiq ji ko suñ borom defal, muy dolli gi muy dolli nag ci ginnaaw bu ñaar yooyu jàllee ay image yoo xam ne da koy indi ngir leeral li nga xam ne moom la texte bi di wax. Loolu nag ku ne xam ne léeg-léeg gone yi nga xam dañoo toll ci jàng, seeni xel day bëgg lu mel noonu, maanaam di leen jox ay image yoo xam ne dañ koy man di xool, di jàngat, di xalaat, di ko gam-gamle ak li ne ci texte bi. Seen yëg-yëg foofu lay toll, moo tax it fekk si leen ci dana baax lool. Waaye loolu lépp da koy def nag ngir jëmmal yenn ci xew-xew yi nga xam ne moo xew ci dunduk sëriñ bi. Ñeenteelu jagle gi nga xam ne suñ borom defal na ko ko moom mi bind téere bi mooy bu ñu xoolee téere bii nii di As-Siraajul Munir, dangay gis ne dafa matale mbooleem wàll yi laal dunduk Sëriñ Tuubaa yi ci ëpp importance, andi na ko ci biir téere bi, tàmbale ko ci ak gane jamono moom sëriñ bi ba ci ak làqoom, waaye nag jaare ko nag ci tasalsul mantiqi, maanaam teg ni mu koy tegalee dafay doon tegale boo xam ne bu logique lay doon, maanaam la njëkk lay njëkk andi, teg ca la ca tege, teg ca la ca tege ba àgg ca la mujj la. Looloo doon loo xam ne lu am solo la lool. Kon nag importance boobu nga xam ne téere bii am na ko, tax na nag direction bi nga xam ne moo jiite lu jëm ci njàngum majalis te topp mujamma as Cheikh Ahmad al Khadim, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim, ñoom dañoo considéré téere bii nii, jàppee ko mu doon téere boo xam ne dañ koy boole ci programme bañ fay ba ñuy jàngale ca biir majalis boobee, nga xam ne dafa bokk kon ci yi nga xam ne dañ koy jàngale foofa, mu jëm ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Mu laal nag ñaari étape, mooy almarxala al asasiya ak almarxala al mutawassita, maanaam étape bi nga xam ne mooy bi njëkk ak étape bi nga xam ne mooy bi diggu doomu. Loolu nag liñ jublu rek mooy fexe jëmmat ba gone yooyu nga xam ne ñooy jàng jaar-jaari sëriñ bi, Ñu mën a saxal ci seenum xel laataa ñuy àgg ca yenn àgguwaay yi gën a kawe. Bu njeexalee njàngum majalis, ñu mën leen a jox loo xam ne dañ ci mën a sukkandikoo, mën a xam sëriñ bi xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér lay doon. Waaye nag dana jaaru nag ci mbooleem école arabo islamique yi, rawante nag école yi nga xam ne ñoo topp yoonu murit, maanaam école yi nga xam ne ñi ko moom ci murit ji lañ bokk, moo xam muy ay kilifa wala muy ay taalibe. Kon dana jaaru ci ñoom it ñu roy complexe bi, maanaam rawatina direction bi nga xam ne moo jiite wàllum majalis, ci adopté téere bii nii di As-Siraajul Munir, boole ko ci seeni programme yi ñuy jàngale ci école yi mu jëm ci jaar-jaari Serigne Touba, ngir nag mën a fexe ba ñiy jàng ñu mën leen a jox ay bind yu wér a wér ci jaar-jaari sëriñ bi, waaye ñu mën caa jëlee tamit ak waaru goo xam ne gu wér a wér lay doon. Ñu daal di koy tëjee nag, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu fay ki taalif téere bi aw yiw, waaye fay ko ci lislaam, fay ko ci jullit ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal liggéey bu am solo bi, te def téere bi mu bind mu bokk ci balance yiwam ëllëg yawmal xiyaam, te njariñ li nga xam ne moom la téere bi am suñu borom saxal ko mu ñeel mbooleem jullit ñépp. Loolu mooy introduction bu am solo bi nga xam ne, wala préface bu am solo bi nga xam ne waa idaratu mujamma'i as-Sayx Ahmad al Xadim def nañ ko ci téereb Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha, ndax wax nañ sànq ci ginnaaw ne téere bi ñoom ñooy ñi ko mool, ñoo ko génnee, waaye mu doon téere bam dañ ko adopté di ko jàngale ci majalis bee nga xam ne moo nekk ci biir complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Noonu tamit lañ ko war a adopté ci mbooleem école arabo islamique yi ak franco arabe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di Touba, ñu war ko jàngale ngir xamal gone yi histoire sëriñ bi, teg ko nag ci xam-xam bu wér, jaare ko tamit ci téere boo xam ne nañ ko bindee doon na téere buñ war a mën a jàng ci mbooleem école yi. Kon ñu ngi leen di dikk beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.